Parce que message la boo xamante ne bii nii dama ko seetlu ci jeunesse su tey bi lu bari. Dañu dem ba nga xamante ne bii ni ñu bëgg a tayel, tayel ci liggéey, tayel ci góorgóorlu, amal sa bopp, góorgóorlu ñafe. Parce que bu xale boo xamante ne bii amagul 15 ans nga gis ko talatul jàng, talatul def dara, li muy tal mooy na fexe lijjanti benn 100 wala benn 1000 francs am dem jouer ji ko. Bu gañee tey mun na toog lu yàgg du gañe, te bu gañee gañewul xaalisu ki muy gañe, xaalisu moroom moom la récupérer, comme ni ko gars yi waxee ak yooyu noonu, xaalisu waaw, xaalisu sama gars yi la récupérer. Te baaxul parce que bon, du ma wax ki am 18 ans ne ko waru ko def, parce que nit ku nekk moom moo xam lan lay doxalee dundam. Mais xale bi nga xamante ne bi nii xamagul, dañ ko war a xamal, war ko jàngal, war ko yar, war ko mu war a am métier, war a nekk koo xamante ne bi nii suba kuy jariñ réewam la. Bu jëlee après ay mën-mënam ak i potentialité am yëpp, da koy jël yamale ko ci ni il faut que ma teg lii pour gagner lii. Te Samba ci genre xale boobu noonu lay, parce que nekk na koo xamante ne bii nii bon, yaruma ko, maamam moo ko yar. Ñëw na encore une fois, yaay ji tamit nekk yaay ju tayel, jéemu ci lu bari. Donc loolu moo waral Samba nekk xale boo xamante ne bii nii ci yooyu la dem dugg. Man nekk na combat sama diggante ak moom, parce que dina ko bàyyi, Samba dina bàyyi naar bi, utile à l'agréable. Waaw, ñu ngi ci. Xam nga carrière la ñuy wax, dafa am ñaar, dafa am carrière ascenseur ak carrière escalier. Gars yi dañ koy faral di wax, mën nga yéeg léegi nit ñi tàccu la, applaudir la, mais wàccaat bi dafay garaaw. Mu am carrière bu ñuy woowee carrière escalier, maanaam tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Sama àdduna nag awma lu may rëccu, awma lu may rëccu ci sama àdduna. Des fois di nga am loo xam ne du la neex nag, comme di nga ànd ak ay nit, former leen, jàngal leen, xamal leen. Te àdduna it doo former nit ki, jàngal ko, xamal ko ba pare ni day topp sa ginnaaw, parce que képp koo gis bëgg na doon dara ëllëg. Mais ànd boo gis rek day am tàggoo, moo xam mu doon dee, moo xam mu doon dee, moo xam mu doon peut-être kenn ku nekk dem ci beneen côté, mais na rafet. Dund naa loolu, mais loolu mettiwu ma, parce que tax ma ne la man awma lu ma metti, parce que lépp loo dund ci sa àdduna rek pour man école la, da nga ciy jëlee leçon pour ëllëg si biir boo jàkkaarloowaatee beneen aspect bu niroog loolu nga xam noo ciy doxalee.